Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax si site bii ñuy wax Lamp Fall Leeral Touba. Ñu ngi leen si nuyuwaat bu baax. Mu mel ne ñi ngi toog ak Serigne Fallilou Fall moom Serigne Talla Yacine Fall moom sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, di ñetteelu doomu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Serigne Fallou, mu mel ne ku la fekk fay tey fii nga toog si kanamu Serigne Cheikh Mor, yaram ak xel ak xalaat dana dem si démb. Mu mel ne fekk nañ la fii nga toog tey si bis bii nga xam ne tey xam naa ne soxla boo mënul am si àddina tey di nga ko dagg ngir ñëw fekk bis bi ànd ak sëriñ bi si liggéey bi. Lan la si Serigne Fallou Fall mën a soññ mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne seen yaakaar dafay dem si biir kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di siyaare site bi di Lamp Fall Leeral Touba, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di leen ñaanal ci doole Sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Fa ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam, yàlla na ko saa borom yeggale ci barke Sëñ Touba ak Cheikh Ibra, ba fi ñuy dégg mboolem rajo rek wala télé ñu leen fay dégg. Ñi ngi sant yàlla bu baax a baax nag, ñi ngi sant yàlla bu baax a baax nag, di sant mbokki taalibe yëpp, tey rafetlu liggéey bu baax a baax, di sant Serigne Cheikh Mor Fall moom Sëñ Abdou Aziz moom Sëñ Mor Talla, di ko ñaanal moom it fi mu bëgg a yegg ci liggéey maamam ji tedd ji, suñ borom kàttanal ko ba mu yegg fa ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Comme noonu nga ko waxee rek, noonu la amee. Moom daa doon nit koo xam ne nii nim loolu ñaan nit moom lu mu la jàppe rek noonu nga ko jàppe, te moom ni mu ñu jàppe ñëpp xam nañ ko, dañoo jàppe comme boppam. Waaw, moo tax it lépp lu mu dugg rek dañ koy ànd ak moom ba mu jeex. Waaw, di ko ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nag, saa borom kàttanal ko bu baax a baax ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale ko ak mboolem taalibe ak i rakam ak i magam, barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Moom daa baax lool te woyof te jàppee boppam comme ñëpp rek. Moom lim ñu magee bari na lool, waaye bu ngeen leen fekk ñu toog ak moom dañ yaakaar ne sax ay morom lañ wala ay classe lañ. Loolu lépp ak woyof moo ko waral. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, yal na ko yàlla kàttanal ak i rakkam ak i magam. Kër Sëñ Abdou Aziz, kër Sëñ Mor Talla ak kër Sëñ Bassirou Fall nag day benn kër moom, du ñaar, ndax ku nekk xam na ne ñu àndee ñoom ñaar. Sëñ Talla Yacine ñu tudde ko sëñ Mor Talla, sëñ Mor Talla moo ko defal lépp. Kon loolu ñun dañ ko fee fekk, ñaari kër yi du ñaar, benn la. Kon ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, suñ borom gën ñoo yàggal rek ba ànd beeg lépp rek suñ borom saxal ko ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh Mor nag ñun suñ xol seet na bu baax a baax ci moom, wax dëgg yàlla, ndax ab Baay Faal la, ab Mbàkke Mbàkke la, waaye teewul nag moom li ko war lépp daal mi ngi ci moom. Kon nañ ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal rek ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ku xam ku nekk xam na ni waajuróom tamit ni mu ñu jàppe woon, ni mu jàppe woon waa kër Sëñ Mor Talla Yacine. Kon loolu rek moo ci nekk, moo tax lu mu mën di nekk tamit ñun dañ ko ànd ak moom ba mu jeex tàkk. Ñu ngi sant ñëpp nag tey gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
San jërëjëf Serigne Fallou Fall moom Serigne Talla Yacine Fall moom sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu mel na comme noonu mu ko waxee rek, diggante ñaari kër yi moom duñ genn kër, ñaari kër la, ndax ku ne xam na ne Seydina Aline Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Talla Yacine, waaw, ku ne xam ne digganteem ak sëñ Cheikh Mor, nga xam ne lépp loo xam si yandu na fii sa këram gi lay fanaan, waaye lu yandu sa këram gi fii lay fanaan si. Kon loolee dafa mel ne mbokk yaa ngi koy dundal, ñoo ngi koy doxal. Waaw, bu nu seenee Serigne Fallou Fall toog fii nag war na fee toog, ndax wala fi dañ ne dompat si sot la bokk. Kon tey bu sëñ Cheikh Mor di jébbale jib liggéeyam tey jii, nga toog fii toogaaleel fi njabootu Serigne Talla Yacine gépp, mu mel ne sëñ Bassirou léegi la fi bàyyi ko, te xam naa ne mi ngi ñëwaat. Xam naa ne jëwriñu sëñ Talla Yacine joojeet di Seydina Aline Fall mi ngi ñëw léegi ànd ak sëriñ bi liggéey bi, ndax chaque at ñoom ñaar ñoo ko daan ànd. Kon ñoo ngi ñaan ci barke Maam Seera Fall, ànd bi yàlla na ko yàlla saxal, yàlla na leen cat seexlu te saytaane seexlu leen si barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mu mel ne ñi ngi feggoog jëwriñ, feggoog ki nga xam si mooy sëñ Abdou Salaam moom sëñ Abdou Aziz di rakki sëriñ bi. Waaw, mu mel ne sëñ Abdou Aziz Fall mu sëriñ Abdou Roqee Fall nga xam ne moom daa bokk si kër gi ba noppi di jëwriñ di rakk si sëriñ bi te taxawu sëriñ bi. Kon sëñ Abdou Aziz, mu mel ne yaa ngi nii si liggéey bi, nan ngeen koy waajalee Fii ak ci kanam tuuti ngeen fas yéene yóbbu liggéey bi ngeen doon liggéeyal Cheikh Ibra Fall si seen kilifa gi fi nekk muy Sidina Aliou, mu war ko yóbbuwaat sa seen kilifa ga nag muy Sëñ Abdou Rokhaya Fall. Ñu koy ñaanal bu baax liggéey bi Sëñ Mor Talla bi mu yóbbu ko fu ko kenn mës a yóbbu si barki Cheikh Ibrahima Fall.
Siyaare bu baax yéen waa Lamp Fall Leeral Touba, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu tamit taxawaay bi ngeen am ak liggéey bi, di yaatal ba ñëpp mën ci jot. Loolu moom ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen gërëm, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall mu fay leen gën gi fay. Waaye liggéey bi moom day mel ni at mu jot ak day gën a yewin, ndax pas-pas bi ci suñu mbokk Baay Faal yi am ak jaayante bi moo tax at mu jot ak day gën a yomb ci ñun ñëpp rek. Loolu nag li ko waral mooy jaayante ak Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa rek, te lépp Cheikh Ibra Fall ko liggéey yombal ko. Moo tax daanaka ku fi ñëw tamit loo boo fi fekkee benn di nga ko yóbbu 10, boo fi fekkee 10 tamit di nga ko yóbbu 20, ndax mbirum Cheikh Ibra Fall moom ci kanam la jëm. Kon nag ñun njabootu Cheikh Abdou Aziz Fall gi day mel ni ñu ngi waajal dajale liggéey bi fekk ay simili yi néew rek ñuy jéem ko yóbbu kër Sëñ Abdou Rokhaya, jébbal ko moom mi fi nekkal Cheikh Momar Talla. Waaye day mel ni liñ jot a gis ci liggéey bi, li fi jot a dajee kon wax dëgg Yàlla rafet nañ ci njort, suñu xel dal na ci. Luñ defoon daaw rek def nañ lu ko ëpp. Loolu nag jëmmatu Cheikh Abdou Aziz Fall bu mu fi bàyyi woon la.
Baax na, jërë ngeen jëf mbokk yi. Mu mel ne sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Abdou Rokhaya Fall moo doon jottali mbokki taalibe yi ak cant ku ngërëm ak soññee si noonu mu ko waxee rek, ndax luñ defoon daaw rek ren ji war nañoo def lu ko kawe, waaye déwén it war nañoo def lu raw li nga xam ne moom lañ defoon daaw. Mu mel ne yoon wi moom noonu lay doxee, te yoon wet noonu la baaxoo, ndax yoon wi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, ndax ku xooloon démb xoolaat tey ji di nga xam ne mbir maa ngi dox. Kon noo ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, yàlla na leen fi Yàlla yàggal bu ngeen yàgg ànd ak sëriñ bi liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon xam naa sëñ Abdou Salam dañuy jox sëñ Abdou Salam mu soññ mbokki taalibe yi. Sëñ bi mu mel ne bis bi ngeen doon waaj ay fan, di ko waaj ay weer, di ko waaj ay bis, dafa mel ne tey la. Mu mel ne fas yéene ngeen yóbbu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko doon liggéey, fas yéene ko yóbbu tey jii si kër Seydina Alioune Fall, mu fas yéene ànd ak yéen nag yóbbu ko si kër waajuram wa muy sëñ Abdou Rokhaya Fall. Kon sëñ Abdou Salam, nan la toll, fan la wàccaayu bis bi toll si jamono ji, ndax lépp yéwén na ba la nga ko yaakaare woon nag, la nga foogoon ne dana fa demee kawe na njort, wala ba nëgë neet sëriñ bi xam na ne la mu defoon daaw ak li mu def ren am na différence?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen fayub nuyoo, di nuyu mbokki taalibe yeeg képp koo xam ne yaa ngi teewlu Lamp Fall Leeral, di rafetlu it seenu doxin ak seenu liggéey ci koor gi. Ginnaaw loolu it li nga xam ne moom lañ doon waaj muy 10 fani koor gi di suñu jébbale waa kër Cheikh Abdou Aziz Fall, comme ni nga ko waxee rek, boobu ba tey ñi ngi ci ànd ko mbokki taalibe yi di ko waaj. Waaye nag kër Serigne Touba moom lépp lu fa waay yóbbu rek day jekku ko yombul, waaye daal liggéey bi kawe na njort, ndax lépp loo xamante ni ñi ngi ko ci doon séentu kawe na suñ njort. Waaye nag jëf ji nga xam ne loo jëf ren bu déwénee da ngay ñaan fawxa ko, moo neexut a jekku. Waaye li nga xamante ni daal loolu lañ doon séentu ci liggéey bi kawe na njort lool. Noo ngi sant taalibe yi bu baax, di sant yi suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite ci liggéey bi, ndax taxawaay bi rafet na, doxin wi rafet na. Taalibe yi it ñu ngi leen di sant, di ñaan saa borom dolli seen i xéewal, dolli leen jàmm, dolli leen ak wér, ba saa su sëriñ bi wootee buñ gestoo gis leen ànd ak ñoom ba sas wi du boy.
Mbokk yi ñuy topp si site bi ñuy wax Lamp Fall Leeral Touba, nu ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen baaxoo nuyoo comme niñ ko waxee rek si waxtu wi fii si kër Serigne Cheikh Mor Fall. Mu mel ne mi ngi waajal bis bi nga xam si daan na ko soññee ay fan, di ko soññee ay weer. Tey jii di talaata, Serigne Cheikh Mor war a yóbbu ay addiyam si Seydina Alioune Fall mi jëwrini Cheikh Abdoul Aziz Fall. Mu mel ne liggéeyub tey bi changement yu bëree bëri am na si, ndax dafa mel ne dafa tombeek bisub talaata di bisub Cheikh Ibrahima Fall Lamp Aboori Diall. Mu mel ne nag dañoo nekk fii si waañ wi ngir waajal bis bi, fas yéene taxaw ak ñaari jëwrin yi nga xam si ni waxtu soññe jotee rek lu jëm si sëriñ bi ñoom ñaar ñooy soññee. Te amaana nag yu mel nii su xewee baa muy am dafay jar ñoom it bu bis baa ñu taxaw santaan mbokki taalibe yi, leeralaat mbokki taalibe yi li ngeen xam ne liñ doon liggéey ak fi ñu ko doon liggéey ak fan ko war a jëmee. Mu mel ne dañoo taxaw ak jëwrin sëriñ Mor Sarr.
Mu mel ne jamono yëpp yéen a ngi doon soññee, te mel na ne li wolof yi naan tay la tay, tay la talaata ngeen war a joxe ji addiya yi yóbbu ko ci kër sëriñ bi. Sëriñ Mor Sarr, ñu lay laaj liggéey bi ni ngeen ko déparé ak fi ngeen agsi tey, fan ngeen si toll?
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi nuyuwaat bu baax mbooloo mi, di leen ziare bu baax, di leen jaajëfal rek, ndax ku ne xam na ni liggéey bi yombul, ndax Cheikh Ibra ay mbiram yëpp dara dara yombu ci. Dañoo jàpp ni maanaam ak Baye Fall daa yomb, waaye Baye Fall daa métti, ndax yaakaar naa julee woor ko gën a sedd. Ba tax na murid yëpp comme nii ko sëñ Cheikh Mor daanaka xew tàmbalee ci Payeen Fall gi, xam ne ni moo fi njëkk bis bi muy yóbbu ay kumteem, moo defal ko bis, xam ni mboolem ñi bokk ñi bokkal sëñ Mor Talla Fall yëpp moom moo ko fi njëkk a def, defal ko bis boo xam ne da koy woote mbokki taalibe yëpp. Li ñu ci jublu nag mooy won leen rek fa muy yóbbu addiyee ja, maanaam liñ koy jox fa mu koy yóbbu, ndax sëñ Cheikh Mor dañ ci lul ëllëg dara, lépp luñ ko jox rek da koy dugal, da koy def jox ànd ak mbooloo mi wan yóbbu ko ca kër sëñ Mor Talla Fall gi nga xam ne nii jox ko jëwriñam sëñ Bara Fall, mu te ànd ak moom yóbbu ko sëñ Abdou Rokhaya. Kon loolu mooy sababu liggéey bi.
Jëf jëwriñ sëriñ Mor Sarr, mu mel ne comme noonu mu ko waxee rek, ndax laaj dafa metti. Mu mel ne sëñ Ablaye Diop, yow yaa yoroon loolu, te amaana ñu bëri des fois sax nga woo leen ñu ne yóbbu yónnee nañ sëñ bi suñuy addiya, waaye dama bëggoon it nga leeral mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi topp site bii di Lamp Fall Leeral Touba, liggéey bi luy sababu nga xalaatoon loolu ak luy sababu loolu noonu tey nga di ko def ba ñu bëree bëri tey xalaat ne bu ëllëgee bu jotee rek boo leen ko waxee dina xam ne liggéey bi fii la démarré, waaye fee la, waaye fee nga xam ne foofu lay arrivé muy si sëriñ bi. Ndax mel nañ ne gis nañ image yi nga xam si nii keroog bi ngay jëbale addiya yi, image yooyu dafa mel ne tasaaroo na si réseaux sociaux yi. Amaana nag gën ngi gën a leeral gi fii lay gën a yaatoo si bis bii nga xam ne tey mooy bis bi nga xam ne si lañ fas yéene jébale ji addiya yi.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Ibrahima Diaw, ñuy siyaare baax di nuyu mbokki julli ak mbokki taalibe yi. Waaw, soññe bi li ko waraloon daanaka lu comme li sëñ Mor Sarr wax rek, mooy gën a jàppale sëñ bi ci liggéey bi, ndax ku ne xam ne ndogu yi sëñ Abdou Fall bàyyiwu ko woon nii. Bi sëñ Abdou Fall jugee it, sëñ Cheikh Mor ay ginaar la doon dajale ak boole ko xaalis dara. Benn at mu ne man de fas yéenaa ren moom joxe ay nag. Ba mu ne sa fas yéenaa joxe ay nag, ma it maa di xalaat ne ñun daal waroon nañoo def fukki góor yàlla yu nekk kenn ku ne ko joxe 30 000, bu ko defee muy 300 000 ñu mën cee am donte wenn nag ñu jox ko sëñ bi. Ba ma ko waxee it xawoon naa caa ragal sax jàpp ne dana mat wala du mat, waaye at mooma rek lu mu gàtt gàtt rek amoon nañ 450 000, te boobaak nëgën waxtu wu nekk rek day yokk waaye wàññeekuwul. Kon nag mel ne yéen a jëma ci amoon suñ borom mi ngi ci dimbali, waaye nag lim ciy gën a dimbalee, li tax ñu gën a soññee, gën koo kii soññee boobu mooy daa am ñoo xam ne yenn saa yi dañuy yor lu mat 1000 wala nga sa 300 nga am ñëwent ak bañ koo jox sëñ wala nga rus koo jox sëñ bi, wala nga jàpp ne da nga ko da nga day xeebu ba doo ko mën a siyaaree. Bu ko defee ñun danañ am fuñ ko mën dajale ba mu bari ñu mën koo jébbal sëriñ bi.
Mor Sarr, mu mel ne dañuy dellusiwaat si yow, mu mel ne liggéey bi fi ñu toll nii yaakaar naa ñu ngi si dernier réglage yi, ndax mën nañoo xam tey jii sëriñ Mor Sarr ñaata nag la sëriñ Cheikh Mor Fall jënd ak li nga xam se ne tey jënd ngeen ko tey si ay xéwal yoo xam ne dafa war a dem sa kër sëñ Aline Fall mi jëwriñ Cheikh Abdou Aziz Fall, ngir mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp site bi te seen yaakaar nekk sëñ Cheikh Mor, ñu xam ne sëñ Cheikh Mor moom gàcce ngalaama.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, comme noonu nga ko waxee rek, ndax sëñ Cheikh Mor moom ni mu ko waxee woon rek, xam nga sëñ Amdi daan wax naan ku yokkul yaa wàññi, waaye mooy itam noonu la ko ba ñu dooree daanaka rek mën naa ni weer yële passé la taxaw ni kat daa bëggoon lépp lu mu daan def benn day def ren junneem. Moom daa tëb lu bari, dañ leen lépp lu mu daan def benn day def ren junneem. Ba tax na gis ngeen nag yi ñu suñu ginnaaw juróomi nag la moom la fas yéenee jébale ji. Démb itam soble si jënd nañ 40 saako ak benn, 40 saako ak benn mi ngi fi ak 20 saako yi pomme de terre. Yooyu yëpp nag ñu ngi ko fas yéenee waajal dem jébbale ko magam ju baax ji. Njabootu Cheikh Mor daal xam naa ni wax dëgg yàlla ni suñu Abdou Aziz bàyyee woon ndog yi, mën nañ ni liñ ci yokk mën nañ ni am na ñoo xam ne tey jii xamuñu woon sax ni ndog yi daana demee nii, waaye tey jii sëñ Cheikh Mor doole na ci loo xam ci ni tey jii mboolem mag ñi fi jiitu woon bu ñëwaat na dañ xam ne kat sëñ Cheikh Mor mi ma nga ci yoonu ko ay waajuram tegoon.
Waaw, baax na, jërëjëf mbokki taalibe yi ñu topp si site Lamp Fall. Mu mel ne jëwrin Mor leeral na liggéey bi, mu nekk nii si sunu ginnaaw, muy yi nga xam si ay nag lañ, te ku xool nag yi nga xam ne lu mu gàtt gàtt benn bi xaalis la, jarul sax ñuy wax lim bi. Waaye nag jamono moo toll foo xam si ni nit buy jëf war nga koo wax ne ko li nga koy jëf, li may laaj fii laa koy def. Mu mel ne comme loolu mu wax nag, bi nga xam ne si ni bis bi ñu umee koor tombeeg gaaw, addi yim njëkk a dajale jox ko Serigne Sidi Mbacke si mu Sëñ Abdou Lahad toll na si 100 000 ak 100 ginaar ak 10 gàtt yoo xam si man ak moom ñoo àndoon yóbbu ko fee si kër Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad Mbacke. Mu mel ne looloot day la ma sa jàngatee mooy Mboolem kuy sa yaakaar nekk si Cheikh Ibra rek, ni ngay joxee Cheikh Mouhamadul Mountakha ay ndogu, donte mooy Sëñ Tuubaa, noonu nga war a wute am njàmbaas nag di ko joxal Sëñ Sidi Mbàkke mu Sëñ Blaat. Waaye mu mel ne def googu ko sëriñ bi def, njabootu Cheikh Ibra Fall gépp la ko defal. Defal na ko njabootu Cheikh Ibra gépp, ndax njabootu Cheikh Ibra gépp la waroon. Njabootu Cheikh Ibra gi nag lu leen war kenn defal leen ko, defal na ko ñëpp. Mu mel ne ñi ngi waat fii si biir waañ wi nga xam si nii mooy waañu sëriñ Cheikh Mor. Ñu nekk ak soxna yi nga xam si ni li wala fi naan lu jiit njaag ñoom ñooy njaag. Te it ku leen gis nii xam ne mbooleem liggéey boo xam ne ñoo ngi koy liggéey si kër sëriñ bi rek, ba si daayira bi nga xam ne mooy taxawee mbir mi xew si kër gi lépp, mu mel ne ñoom ñii ñooy ki nga xam ne ñoom ñooy ñu ko yor. Kii taxaw nag di soxna Adama, di soxna sëriñ bi ba noppi doonu Baay Faal, di Yaay Faal nekk si biir kër gi. Boo fi ñëwee sax doo xàmmee ne kilifa la wala Fall la sant. Kon loolu ñoo ngi koy ñaanal bu baax, li muy sàkku si kër gi yàlla na ko si Cheikh Ibra Fall jotale. Mu mel ne dañoo taxaw ak secrétaire général bi nga xam ne mooy secrétaire daayira bi si wàllum soxna yi. Soxna Mariama, mu mel ne yaa ngi feggee ak soxna Daba. Lan ngay soññ sa mbokki soxna yi ak fu ngeen toll si bisub tey ji nga xam ne war nañu jébbale ji ndog yi fee si kër Sëriñ Aliou Fall?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko wax ci kàddu daayira bi rek. Xam nga mëne wuñ ko, waaye comme ndigal la moom, ñu yeboo jëfe ko rek. Di soññ sama mbokki soxna yi bu baax a baax, ñu taxaw ci daayira bi, jàpp ci, ndax sëñ bi moom nee na ku ko bëgg di bëgg mbégam na nga jàpp daayira bi. Fu waay mën a nekk, bu ñu wootee na nga wuy si, boo mënta wuy si tamit bu sa àddiyee nga joxe ko. Loolu daal lañ soxla, àndandoo nekk benn, di diisoo ak a waxtaan, bañ a réeroo ci dara. Di soññ sama bopp nag, di soññ mbokki soxna yi bu baax a baax, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Mariama. Mu mel ne yéen a ngi si wàllum xéewal yi, ndax liggéey bi bi ngeen si tamaaree ba nëgë ni yéen a ngi siy gis ay résultats, waaye la sa mbokki soxna yi nga xam si ñi ngi si biir dëkk bi te yàlla dogal du ñu teewee daayira bi lu bëri wala jataay yu bëri yu mel nii, ndax jotu tey ji nga soññ leen ñu góorgóorlu si biir kër gi ak si biir daayira bi?
Waaw, ñu ngi soññee bu baax moom. Mel ne soxna yi moom, même buñ teewul daayira tamit, fu sëñ bi woote moom, bu soobee yàlla, bis bu mel nii moom, heure bu ko sëñ bi wootee, soxna yi ñëppay teew moom, muy góor muy jigéen, ñëppay àndandoo teew. Am jot tamit moo mayewut leen li, comme heure bu ñu wootee nga teew moom, yàlla suñ borom rek moo ko man, ndax doomu aadama fu mu toll day nekk ci ngànt. Waaye daal ñi ci mën a teew danañ teew te danañ ko taxawee ba mucc ayib. Bu soobee yàlla, li sëñ bi bëgg danañ ko def noonu ba mat, taxawee ko bu baax a baax daal, ndax ndigal la moo tax ñu soññi bu baax. Mboolem ku teewut it sa àddiya teew na wala sa xol teew na moom daal, képp ku teew daal teewaale sa morom rek, ndax ñun moom dañoo àndandoo nekk benn moo tax.
Waaw, jërëjëf soxna Mariama. Mu mel ne kaddu yi mënu si woon a ñàkk. Kon nag ñu ngi wàcce kaddu yi foofu. Mu mel ne waañ waa ngi nii, soxna yaa ngi si biir liggéey bi, fas yéene ànd ak mbokki soxna yëpp si biir liggéey bi. Ci kanam tuuti ñu mën a àndandoo nag defu wernu say takkatoo yóbbu liggéey bi si sëñ Abdou Rokhaya Fall. Kon ñu ngi wàcce waat kaddu yi foofu tey soññ mbokki soxna yëpp nag, ñu xam ne lii bu amutoon si kër sëriñ bi dañ ko wuti ji feneen, te boobaa gàcce lay doon si ñun murid yëpp. Kon nañ leen góorgóorluwaat te jàppaat daayira bi, jàppaat jëmmi sëriñ bi, te xam ne bis yi moom ala kulli xaal day am si kër sëriñ bi, te dafay rafet nag. Bis yi bu jotee rek, boo ñëwee sa kër sëriñ, boo ñëwee nga mën fee am accès boo xam si ni tey fépp foo demee te dañ xam ne kii kat kër sëriñam kat man dafa nii wala man dafa naa. Am na loo xam ne nag gàcce la si ñun ñëpp. Kon kenn ku si nekk la la war sa diggante sëriñ bi yaa koy defal sa bopp. Kon ñu ngi wàcc kàddu yi foofu, fas yéene topp tuur bi ak liggéey bi ba ci kanam tuuti, incha allahu rabbi.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.